Taalibe yi, yéen mbokki jullit yi yépp, maa ngi leen di nuyu ci turu Rahmaani rahim. Bismillaahi rahmaani rahim. Yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki jullit yi yépp, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Muhammadunil Muntaqa, ayyadahu llah wa nasar wa hafidahu wa satar wa rahima salafahu wa gafar wa liman amana wa aslama wa lam yastakbir. Ndigalam. Di leen jottali ci ndigalam kàddu yi di kàddu yi ndokkeel ak sant ak ñaan ak soññee. Mi ngi ndokkeel al ummatal islaamiya bépp, di ñaanal ñi ci ne ci aw tiis, Yàlla teggi leen ko ak fuñ man di ne, rawatina nag suñ mbokk ya ca Palestine. Ci weeru ngëneel wii di weeru mbaax, di weeru ragal Yàlla, di weeru yërmananteeg dimbalante, te ren mu tolloog aama 1445, atum 1445 gannaaw gàddaay gi. Ci gàttal, foo bokk na ci njariñu woor ko musal la ci ñaari gàcce yi ak ñaari sawara yi, gàcce gu àddina ak gu àllaaxira, ak sawara wu àddina ak wu àllaaxira, ni ko sëriñ bi waxe: Nafu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni. Kon maa ngi ndokkeel ñépp ci turu sëriñ bi ci teru teg weer wi, di ko jottali cant it mbokki taalibe yi, rawatina kilifa yi ci pastéef yu dëggu yi ak taxawaay yu rafet yi, di ñaanal ñépp yokk ak mucc ak ngërëm, di soññee it ngir nu gën a bàyyi xel weer wii, yeesal ci pastéef yi, yokk ci jëf yu baax yi, waxuma wàññi ci, waaye teet ci jëfi safaan yi. Di fàttali li sëriñ bu mag bi waxoon ne koor nekkul bàyyi lekk ak naan rek, cër yépp koy maase def. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Te loolu dafa mel ne daa nettali rek addis bay wax ne ku bàyyiwul waxi neen ak di ko jëf, Yàlla aajoowul mu bàyyi lekkam ak naanam. Ku dul moom it, Yàlla aajoowul daraam, ndax lu waay yor rek moo ko ko jox. Lim digle, ki ko def lay jariñ, ki ko deful mu wàññi ko. Lim tere, ki ko bàyyi mooy mucc, ki ko bàyyiwul loru. Moom daa sañ a digle di digle rek, sañ a tere di tere. Topp ko jëriñu ko dara, mooy ko wàññiwu ko dara. Aajoowul ak lekkam ak naanam, mooy rek mook ku wóorul la yamale, du ko ci bindal tiyaaba. Man lam yadaa qawla zuuri wal amala bih, fa laysa lillahi xaajatun an yadaa taamahu wa sharaaba. Julli yeeg asaka yeeg aj yeeg yépp noonu. Kem ni mu ko waxee ci tabaski yi ñuy def: lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha wala yanaaluhu taqwa minkum. Lu waay di def ci yii yépp, naan ak ragal Yàlla rek. Nu bañ a fàtte it ne koor am na ñaari farata.
Jenn ji mooy yéene woor ko ci guddi gu jëkk gi bala moo jeex, te mooy fajar jot wenn yoon. Weer wi yépp nga boole ndoo yéene lépp benn yoon dana doy, ak doonte ne sopp nañ di ko yeesal guddi gune gu ñaareel gi ba ba muy jeex. Ñaareelu farata ji mooy ki woor téye boppam ci lépp lu yàq koor, naan, lekk, jaxasoo ak yuñ mën a yéegal ci li tàmbalee fajar, xaaju fajar ba jant bi so. Lan moo di so nag? Wuute am na ci. Am na ñu ne mooy suquutu xursi shamsi taxtal ufuq, maanaam nga nekk foo xam ne dara làqu la, janoog jant bi di ko gis fa sa bët yam, mu mel ne luy dugg ci biir suuf ba jeex tàkk, wala bu dee géej mu mel ne luy dugg ci biir géej gi. Ñu ne bu loolu amee, fam amee rek fa la bëccëg jeexe, laylu ñëw na, te Alxuraan summa atimu siyaama ila layli la wax. Fii daay man mooy tolloog waxtu wi waa dëkk bi di dolli 4 minit soog a dog. Am ñu jàpp ne loolu rek doyul, laylu ñëw xañ na jege naa ñëw rek, waaye ñëwagul, ndax mooy safaanu bëccëg, te bëccëg mooy diirub jant bi ne fi akuk leeram. Njëlbeen gi ak leeram di ko fi mujj, ak leeram di ko fi mujj. Kon jëmm ji dem te leer gi wàññikuwul ba jeex tàkk du tax ñu mën a wax ne guddi ñëw na. Faaw la lëndëm am lu néew néew gannaaw suquutul xurus, gannaaw bu jant bi duggee ci suuf si wala ci ndox mi. Liy wax kukk nu soog di mën a wax ne guddi agsi na. Am nañu gisee noonu. Mukallaf nag sañ naa seet li ko doy dal xelam ci diineem mu ne ca loolu, ku ne sañ na ko. Koor am na it ñetti sunna. Dog gannaaw boo xamee ne jant bi sona, yaa xam nag yow loo jàppe jant bu so, ak yeex a xëdd tem jëkk fajar, ak bàyyi lu amul njariñ ci wax ak ci jëf, lum ci man di doon doon nekk rek luy andi tuyaaba, nekki jàng Alxuraan, taxaw guddi. Addis ba nee na ku ko def ngir rek gëm njéggal giñ ci dige, jàpp ne Yàlla dana ko ko ci def, te bañ caa jublu ñu gis ko ci loolu, bañ caa jublu ñu dégg ko ci loolu, dees na ko jéggal la jiitu ci bàkkaaram. Bàkkaar yu ndaw yi nag moo tax ñuy wax, bàkkaar yu mag yi moom tuub rek moo koy far. Tuub it day ànd ak yéena bañ caa dellu, waaye tuubandi ba koor gi jàll rek du tuub, du taxa far bàkkaar bu mag, ak doonte ne wormaal koor gi la, te loolu lu baax la. Yàlla na Yàlla dimbale ban màng ko cenam gën a mate, gën nee rafete, te fekk ko at yu bari, tem dolli jàmm ak ndimbal sun kilifa gi Sëñ Muntaxa, gën ko fee yàggal te mottali mbooleem sumb yi. Maa ngi yalwaan it ci biir ci béréb bu tedd bii, bu yaakaaru bii, ku fi ne ak ku sama kàddu yegg ci moom, ku mënti doon, muy ñaanal suñ mbokki jullit ya ca Palestine, ak doonte ne lu war la, ndax lu leen jullit mën a dimbalee rek war na koo def, te ñaan benn jullit telewu ko. Yàlla xam nag ña ca yelloo nangu la, ñam cay nangul ak ñam dul nangul. Te yeex a gis natiijam ñaan, li juddoo ci ñaan tekkiwul ne daa amul njariñ wala Yàlla da ko dul nangu. Li laa ne woon naa ko ci dolli, di jéggalu njuum te lu ci man di am. Waqad jàlla man laa yashu. Duma fàttee ndokkeel nag sama mbokki daara yépp ci bisub Sëriñ Suhaybu bii nu jëm, di ko ci fàttaliku ak a ñaanal, yal na ko Yàlla fayal ñépp. Manis naa wax ne bu amoon ñenn ñoo xam ne seeni jëf ak seenu mbaax may na leen du jar kenn di leen ñaanal, danaa mën a wax ne ca.
La bokk, ndax léppam mi ngi ci diggante koor ak alxuraan. Mi ngi gane àddina ci koor, gannaaw ba alxuraan wàcce ci koor. Dundam gépp mu jeexal ko ci jàng alxuraan ak jàngale ko, génn àddina ci koor. Yal na ko Yàlla gërëm te fayal ko ñi jaare ci loxoom ñépp ngën ji pay, tem sàmmal nu ak njabootam, defal nu ci lam ca bëggoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin ya rabbal aalamiin. Amiin ya rabbal aalamiin. Amiin ya rabbal aalamiin. Amiin ya rabbal aalamiin. Amiin ya rabbal aalamiin.